Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Di gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek guerre wala sax gaar waale bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci réew bi Sénégal ci jamono bi nga xamante ne rek ñii di politiciens yi, kenn ku ci nekk nag daal di ngay def ab arrêt ngir def nga xamante ne rek moom mooy ab amusement. Bu ñu sukkandikoo ci Adama Ndiaye, mu nekk nag spectacle bu ngand boo xamante ne rek lañ ñu diggoon moo di révolution jub jubal jubbanti. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ba nëga ni daal mën nañoo wax ne rek yëf yi daal daf am lu ci daal di laxasu, ndaxte nag lu ñeel li nga xamante ne rek moom mooy bonne gouvernance dañ koy dégg ak li nga xamante ne rek moom mooy rupture, waaye ba nëga ni rek kenn gisagul sport national bi nga xamante ne rek moom la ñu woote woon. Mu mel ni gaar wala daal moom la ñu gën a gis, ndax jamono ji nag gis nañ ne rek li nga xamante ne moom mooy joxe ay compte wala réglé moom la ñu daal di ciblé. Kan mooy ciblé bi nag nekk laaj bi ni daal di samp ginnaaw bu ñu gisee ne rek infortunité Abdourahmane Diouf mi nga xamante ne moom mooy ministre bu ñu dénk alam bi nag dañu bëgg a saraxe ne dafa daal di coupable ci li nga xamante ne rek moom la daal di yëkkati. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ne kenn du ko baale, mu nekk ay kàddu yu crime. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci élégance bi nga xamante ne mu ngi koy def président Bassirou Diomaye Diakhar Faye te deful ko élimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag di Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek moom mooy majesté bi, pour déranger nag kaawam, moom si jëmi boppam dafa daal di oser rek daal di àddu wax ci vision personnelle am jëm ci wàllum justice ak reddition des comptes. Mu nekk hérésie boo xamante ne rek tey jii daat nay jur nag yeneen i xalaat ci mbir mu nu mel nag, wala sax ci crime yi nga xamante ne rek les majestés ministres yeeg député yi, maire ak DG yi ak toute la pasti Foster, comme nañ ko daal di xamle ci Twitter nag, daat nañu gis ne rek bien que moom moo leen tax a jóg, waaye nag nekkul ay guerre wala ay gaarwaale. Au lieu que nag ñu tontu rek jafe-jafe wala sax tontu ci dignité ak rigueur li nga xamante ne rek moom mooy aux fonctions yi nag, tey jii kenn ku ci nekk rek ku weex ku wéet rek daal di rëkk sa morom ci ginnaaw, wala sax nga daal di koy sànni li nga xamante ne rek moom mooy ay xeer, wala nga defal ko xeer ci ay dàllam. Mu nekk mbir moo xamante ne rek daal dina koy fësal, waaye nag capacité bi nga xamante ne rek jamono ji ñu ngi koy daal di formuler jëmale ko nag ci yenn soxorante yi, wala sax jëmale ko nag ci ñi fi ngànkoon nguur gi. Mu nekk ay énergie yoo xamante ne rek gis nañu ko, gis nañ ne nag mu ngi vibrer bu baax a baax. Waaye pour am esclave nag, kii di monsieur Diouf dafa def utilisation noble bu capital politique ci jamono bi nga xamante ne rek nation bi nag ñu ngi xaarandi lépp, ci jamono bi nga xamante ne rek suñu dirigeants yi nag ñu ngi occupé wu ci ay duel nag, kenn ku ci nekk di wax sa mbég. Waaye réew bu Sénégal jamono ji nag mi ngi ci feu de soleil boo xamante ne rek mën nañoo jàpp ne réalité ak leneen nag comme nañuy wooye éternel. Tey ji war na am ab retour concret li nga xamante ne rek moom moo ñeel njëg dund bu cher gi. Mu nekk détail, ndaxte gis nañu rek pouvoir d'achat bi nga xamante ne daat nay cher ba jéggi dayoo. Mu nekk tamit mbir moo xamante ne daal bu ñu ñàkkal fulla la, ñàkkum xëy mi tamit waxaale wuñu ko, bor bi nga xamante ne rek jàpp nañu ab bor monstrueuse la, ak ñàkkum kaaraange gi nga xamante ne rek ñu ci bëri jamono ji ñu ci may ak tekk tekkaaral. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ne nañ daal ba nekkul gaarwaale naam sax li nga xamante ne daal moom la ñu jot a gis ngir échapper ci yooyu les classes stériles wala personnel tamit xooloon naka la ñu indi solution yu leer wala sax ñu innové moom moo ko daal di gën, ak naka la ñuy gérer état bi nga xamante ne rek jamono ji nag ñu ci bëri dañ ko jàppee ay jouet. Mu nekk ay kàddu, waaye nag laaj yi nga xamante ne jot na ci exister nag ci radaru élite boobu les ruptures, naam sax jot nañoo occupé ngir fournir yenn ci matière grasse yi wala sax ay croustillant wala ci ay followers moo leen gënal. Ne nañ nag kan mooy siffler rek fin récréation bu nu mel nga xamante ne rek gis nañ ci nag ay bande écolier yu turbulent yoo xamante ne rek faw rek ñu daal di leen xoolaat wala ku leen di jiite nekk laaj bi nga xamante ne daat nañ koy samp. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné ba cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.